Asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi, rawatina internetu inforewmi.com, di leen dalal jàmm, amaat mbégte lool jàkkaarloo ak yéen ni ñu koy defee saa su ne fii ci seen site internet inforewmi.com. Tey ba tey ñu daal di fas yéene fi dalal rek borom xam-xam bu mag boo xamante ne rek xam-xamam màcc na ci wàllu ñaan, ci wàllu faj ak yeneen yeneen ak yeneen yu bëri yoo xamante ne rek askan wi dañu koy soxla. Ñu koy wax rek Serigne Djily Gaye. Serigne Djily Gaye, ginnaaw ba ma la nuyoo ba pare, ma bàyyi la nga nuyoonteeg internetu inforewmi.com.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñu seetaan, mbokki Infos Rewmi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen nuyu fu ngeen mën a nekk, di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi ñuy seetaan, di leen wax ne man Serigne Djily Gaye maa war a amal fii ak waxtaan ak waa internet ak waa internet yi yëpp, àddina bi yëpp. Ma leen seetaan, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla fi ngeen mën a nekk ngeen am ngeen seetaan émission bii, ndax am na solo daal, am na njëriñ bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Am na solo, Serigne Djily, ñu amaat mbégte lool nag dalal la fii ci sa site bopp di inforewmi.com. Ñu fas yéene waxtaanee tey rek ba tey wàllu ñaan, ndax dañu gis ne xam nga comme sénégalais moom dafa doon nit koo xamante ne dafa fonk ñaan lool. Ñu ci gën a bëri jamono ji tamit gis nañ ni daanaka sëriñ si daal bëri nañ lool, kenn ku ci nekk yaa ngi yëngu ci lu mel ni rek wàllu ñaan, di ci def nag ci fànn wu ne. Ñu lay laaj rek jamono ji ak ñu bëree bëri ni ñu ko gëmee muy loolu di ñaan rek, nga delluwaat rek ci li nga xamante ne moom mooy ñaan, lan la mën a def ci nit ki?
Waaw, ñaan dana xetli nit ki ci lu bari bari bari, ndax suñu borom ma wax ci alxuraan ni ñaan leen ma ma may leen, ma ñaan leen ma ma may leen, bu ngeen ma santee tamit ma dolli leen. Faskuru nii askurkum, faskuru nii askurkum, bu ngeen ma santee ma dolli leen, bu ngeen ma ñaanee may leen, adduhooni astajib lakum. Suñ sallallahu alayhi wa sallam waxaat ni ci Alxuraan, waxaat ci hadiis ni adduhaa silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Kon jullit moom ñaan rek la mën a def suñu borom, ndax suñu borom dafa am loo xam si nii kenn du ko foqat ci loxoom, kenn du ko foqat, kenn du ko weñaar, danga koy mën a ñaan ci. Ndax ku amoon sa dara sax, yow mii boo amoon sa dara sax, su ma ñëwee dama la siy mën a ñaan nga may ma si, waaye du ma ko foqat yi, du ma la si, du ma ko nangu, du ma weñaar sa loxo. Yàlla tamit dafa am loo dafa moom lépp, am lépp, moom lépp ñu koy bàyyee ak moom, mu delluwaat ci moom. Jullit bu jaaxle tamit ba nga xam si ni amul lu jaaxle, feebar na ba nga xam si ni lenn dong moo fa sës, dañ koy ñaanal. Bu fekkee ba nga xam dafa faat tamit, dañ koy ñaanal Yàlla rek. Waaw, jullit moom amul lu ñaan. Ñaan nag dafa bari, ñi ñaan dañoo bari, waaye ñaan tamit dafa am ay kii, dafa am lu mu laaj, dafa am ay façon, dafa am ñoo xam si nii bu ñuy ñaan, li bu ñuy ñaan ñoo ak nañuy ñaane. Ñi dañuy bind kamatara, maanaam fekk dara nga bind ko kamatara. Am na ñoo xam si ni tamit maanaam dañuy am ijaaba, dañuy fekk waaju baax ñu liggéeyal ko ba nga xam si ni kooka moo leen di gërëm na leen, sant leen bu baax a baax a baax, lu ñu ñaan lu ñu laal mu baax. Am na ñoo xam si tamit dañuy wërd turu Yàlla, ndax dañuy tarbiyewu turu Yàlla, wut benn turu Yàlla mu mel ni laa ilaaha illallaah wala 90 turu Yàlla juróom-ñeent, nga xool ci benn tur woo xam si ni dañ la koy jox, kilifa moo la koy jox, moo xam si ni da koo wérd ba mu bënn, mu jox la ko, nga koy wérd, topp ko, topp ko, topp ko, topp ko ba nga xam si ni loola mën naa dikkal na la. Ndax turu Yàlla boo ko yoree dana dikk si yow junne njëkk. Junne jooju bu ñëwee dana seey. Bu junne jooju seeyee bu noppi tamit rawaan dina ñëw, rawaan ba dana seey. Bu rawaan ba ñëwee, rawaan ba seeyee tamit xoddaam ba dana ñëw, xoddaam ba bu seeyee tamit malaaka ma dana ñëw, malaaka ma bu seeyee tamit nga mujj nekk wàll yu woowu tamit day nekk ay darajaat, ay ma nga nekk xul bu samaan, ma nga nekk xawsu, ma nga nekk tamit ay maqaam yu bare bare daal. Lépp ci cadre ñaan la, bu fekkee sell na te nga jaar ko ci turu Yàlla daal. Ñaan tamit mooy ngànnaay julli dëgg dëgg dëgg. Te lëg dafa am aw yoon daal. Kuy ñaan tamit dafa am noo war a mel. Waroo lekk loo xam si ni maanaam moomoo ko, waroo lekk loo xam si ni dafa léwut daal. Ñaan daal dafa am ay sart. Sart yooyu nag boo ko si tegee rek, bu soobee Yàlla suñu borom dana la dimbali bu baax a baax a baax a baax daal. Wala tamit nga nekk koo xam si ni tamit da nga nekkoon ci koo xam si ni kilifa la gu mel ni sëñ Saaliwu, wala kilifa gu mel ni sëñ moom sëñ Maam Abdou Aziz Sy, wala ñu mel noonu, nga xam si ni maanaam dañoo jubóogoon suñu borom ba ñooñu tamit maanaam jël la, tarbiya la, tarxiya la, liggéey loola, jaamu loola Yàlla ba nga aw xam yoon wa. Bu ko defee maanaam bu ñu la yeewee jox la ndigal, jox la ndigal ci loolu daal. Bu ko defee maanaam ku koo dëkk suñu borom, koo ñaanal ci xam mënta ñaan Yàlla faj aajoom, ndax ki nga xam si ni day ñaan dara loo xam si da ngay seral xolam rek.
Da ngay seddal xolam, xolam bu seddee, bu ko defee mu ñaanal la Yàlla, mu ñaanal la Yàlla. Am ñoo xam si tey jii boo ñëwee tey jii lu waral nga leen di weexal, weexal googee bu ñu ko jëlee dañ ci génn ay sarax, wér di turu Yàlla, ñaanal la ca Yàlla. Ñaan daal dafa am ay façon, waaye ku ko jaar ci façon yi, bu soobee Yàlla da nga si tonawu bu baax a baax, da nga ci bénéfice bu baax a baax, soxna si. Waaw, jërëjëf.
Sëñ Jili, ni nga ko waxee rek ne Yàlla moo ni ñaan leen ma, ma may leen, te nit ku nekk jullit, rawatina jullit, da nga war saa su ne ngay ñaan sa borom. Léeg-léeg sax dañuy dégg yéen borom xam-xam yi ngeen di joxe ay ñaan yoo xamante ne da ngeen di wax nit ki bu ko defee dina Yàlla mën na ko dimbali ci lii, mais léeg-léeg dafa mel ni nit ñi dañuy préférer au lieu ñu toog jàpp ba sell ñaanal seen bopp, dañuy préférer dem ci borom xam-xam yi, rawatina ñu mel ni yéen, ngir ñu ñaanal leen. Mu mel ni loolu moo gën a dal seen xel. Donc lan mooy différence bi, comme nit ki toog ñaanal boppam wala mu dem ak mu dem ci keneen, ci sëriñ daal mu ñaanal ko? Mu mel ni daal loolu lañ gën a gëm.
Waaw, maanaam sëriñ bi ñaan sax, maanaam bu fekkente ne amul ijaaba tamit, bu ñaanee du nangu. Ñaan ijaaba la, maanaam li ma la waxoon sànq rek, da nga jël benn turu Yàlla nga di ko sikkar, di ko sikkar, di ko sikkar, di ko sikkar ba am sa ijaaba. Ijaaba tamit boo ko amee day leer nañ, mën ngaa toog fii ci miir fii nii di xam li ne si ginnaaw miir bi. Loolu tamit, loolu ay maqaama la ak ay dimension. Dimension yooyu tey nit ki mënu koo xëy xëy may ko boppam, mënu koo may boppam, ndax fi ki nga xam dafa ñëw ci yow ñaan loolu dafa jaaxle. Maanaam koo nit ku nekk mën naa ñaan, ta Yàlla moom ñaan leen ma may leen, waaye ki nga xam te ni mooy dafa jóge këram, moo xam si ni maanaam julli sax, julli juróom sax xàmmewul, mënu koo julli ba pare, maanaam moo war jël si ay, moo war a jël ab lim war koo sikkar, war koo sikkar, war a xam sarax ya, war a xam xaatim ya nga xam si ni moom ngay defar pour mën koo dagg xaatim ba, jël turu nit ki ñaanal ko ci Yàlla. Loolu tamit dafa am njàng. Ñun ñi nga xam si ni dañuy ñaan tamit, ñu ci ëpp tamit maanaam nekku xëyu, mënuñoo xëy xëy rek di ñaan. Da ngay dem nga jàngi ko. Benn bi da nga xëy nga dem jàngi alxuraan ba mokkal ko, ba jàng alxuraan tamit nga jàng téere xam-xam yi, nga jàng téere xam-xam yi nga xam si ni yëpp dañuy wax, dañuy waxtaan si, dañuy kii si diine daal, téere xam dañuy jàngale diine, yoo xam dañuy xam aqiqa ak sariha, aqiqa ak sariha, xam lu lislaam, xam loo xam ni xam lu lew, xam lu lewut, xam woor weeru koor, xam julli, xam natt asaka, xam ba xam lii nii boo ko jëlee, boo ko ay alal jàmbur boo ko jëlee baax, da nga kaa war a lekk wala lii waroo koo lekk, nga xam lépp, nga dugg nga dund ci sariha ba pare am téere yoo xam si ni day jàngale lasraar, nga dem jàngi leen téere yooyu. Boo leen jàngee ba ñu mokkal leen tamit, nga doog a mën a dugg ci mbirum ñaan. Ñaan tamit boo duggee tamit, maanaam jàngi téere lasraar tamit taxul nga mën a ñaan. Dafa am turu Yàlla yoo xam si ni li ma la waxoon sànq, da nga koy tërbiyewu. Da nga dem nga tërbiyewu ko, maanaam loo xam te ni mi ngi mel nga jël am xar yeew ko ci bërëb sàngam. Boo ko yeewee foofu, boo xëyee suba teel da nga war a jox mu lekk suba, jox ko lekk mu ci ngoon gi, bu guddee tamit nga am nga joxaat ko mu lekk. Noonu nga koy defee di ko def. Boo ko joxul lekk nag day xar ma day dee. Léegi nag maanaam wérdu bi tamit da ngay xëy maanaam di wérdu ko lu mat 10,000 suba, 10,000 ngoon, di ko def, di ko def, di ko def, di ko def ba nga xam si ni maanaam yow mënoo jaxasoo ak nit ñi, mënoo jaxasoo ak nit ñi, nga xam ni nit ñi li leen ñor ñoruñu la, da ngay wéet. Boo génnee si nit ñi du lu ñu ñor, bu ñu seetaan théâtre wala ñu seetaan télé, yow nga nekk fa wéet di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, ba nga xam si ni nag suñu borom dana la wan ay sekkeram ci doo ko wax kenn, nga xëy nëbb ay sekkeram, nga xam si ni maanaam day neex si yow, ba nga xam si ni boo tëddee guddi da nga gis ay yeneen ak yeneen ak yeneen di xam, ba nga xam si ni maanaam tur woowu, turu Yàlla woowu ngay sikkar noonu, bu fekkente ne ak kilifa da koy yoroon, kilifa googu nga mooy sa sëriñ, moom ngay njëkk a gis, nga dem ba yàgg, ba yàgg kilifa googu di la booleeg yeneen, ba nga xam si ne am nga junne, am nga rawaan, am nga malaaka. Loolu tamit aw yoon la. Moom moo tax maanaam nit ki di ñëw ci nit ki nga xam si ni am na si moom yaakaar, dem di ko ñaanloo. Loolu moo waral moo ko ñaanloo. Waaye nag nii nga xam si ni dafa day ñaari façon. Am na yoo xam si ni ay secret la ñor, yoo xam si ni tey maanaam exemple nga am xaatim boo xam si ne da nga koy tëggee wal xaytu xaalaka mahabata min ni ñu ni xaatim bii dana, boo jëlee xaatim bii jël ubbi ci biir miim gi min nii gi, wala nga ni da ngay jël juróom-ñaari fatiha miim yi nga ubbi ko def ci ay turu nit ak sa turu nit, da nit kooku dana bëggante. Loolu du tax mu sotti, du tax mu sotti. Faaw mu am aw loo xam si ni da nga koy sikar, am loo xam si ni da nga koy saraxe, am loo xam ne da nga koy def. Dafa am aw yoo xam si ni yoon woo xam si ni boo ci jaaree rek da nga ci mën a dem te doo ci am benn jafe-jafe, yaag sa borom, yaag ki ngay ñaanal, doo am benn jafe-jafe. Waaye am na yoo xam si ni bu yoon woo xam boo ko xamul moom doo ca sori, doo ca sori, waaw.
Dëgg la. Kon su ma la déggee mu mel ni ñaan, laata nga koo def rek dafa am ay yoon yoo xamante ne fa nga war a jaar ak naka nga ko war a defee ba ñaan googu daal di mën a nangu, te loolu il faut nga jàng ko tamit ba xam ko.
Waaye léeg-léeg mu mel ni sëriñ si, ni ma ko waxee rek, jamono ji dañoo bëri lool. Am na ci ñu bëri dañuy woote ni dañuy ñaan, boo demee da ngay fekk ñu rang fa ba fees dell, ku ci nekk indi sa soxla. Waaye léeg-léeg da ngay gis daal nit ki danaan dem naa ci sëriñ diw mu ñaanal ma ba sonn gisuma. Mu mel ni léeg-léeg nag daf ci am sëriñ yoo xamante ne mu mel ni daal dañuy teggi yoon wi, wala soit dañuy nax nit ñi, wala dañuy dëgër fit rek daal ne dañuy mën a ñaan te fekk ne duñu tegu ci yoon bi.
Waaw, loolu da si am. Xam nga fu ñu doon nii, maanaam foo fekk ku bon da nga gis ku baax, foo fekk ku baax da nga gis ku bon. Nit ñi tamit maanaam tamit dañoo am na ñoo xam te ni ragalatuñu Yàlla ci mbir mi li ñuy def. Yaa ngi dégg? Waaye bu fekkente ne nit ki yow nit koo xam si nii maanaam famille ba nga bokk loolu rek lañ xam, loolu lañ xam, te dañuy ñaan famille boobu dañ loolu rek lañ xam, xamuñu lu leen lu dul ñaan. Te maanaam li mbir mi maanaam kenn ku nekk maanaam say mbokk xam nañ la, xam nañ la bu baax a baax. Xam comme tey ku mel ni man nga xam te ni samay mbokk man daanaka lu ci ëpp samay mbokk laa ñaan, samay mbokk xam nañ ma bu baax man maay kan. Te sama biir mbokk laa toog di ñaan. Te xam nga tey jii nit bu fekkente ne dafa juddu, dañuy xam si ni kii nii ku war a dem ñaan la wala du warut a ñaan, ndax dafa am ay mbir daal, dana am ay mbir, dana am nu muy juddoo ak ay jaar-jaar dessin ba muy xale am na nu mu meloon yu baree bari daw ca jaar yooyu wala yu mel noonu, ba noppi tamit dem jàng ko ba mën caa leeral la lu baree baree bare bari. Waaw, ba boo ko teg ñi nga xam si ni tey jii maanaam dañuy dem rek dugg ci mbir mu jafe, commerce mu jafe wala leneen, ñu dem daal di def li def yi fi ñaan. Ñooñu bu ñu ci duggee duñ ci sor, dañ cey génnaat, dañ ciy génnaat, wala buñ ci génnaatu tamit maanaam duñ ci am luñ ci bëgg daal, duñ ci am luñ ci bëgg benn yoon. Waaw, te it maanaam dafa am loo xam si ni tey maanaam bu antuk ragal Yàlla moom maanaam du sori daal. Dafa am nit ñi tamit maanaam loo xam si ni boo ci boolul ak ragal Yàlla du sori, ndax tey boo nee damay ñaan rek ñëpp lay dikkal, ñëpp lay dikkal. Waaye ñaan dëgg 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 dëgg, bu ñaan dëgg dëgg bu fekkente ne yaa ngi koy def tey maanaam bu fekkente ne ragal nga ci Yàlla, daanaka tey jii bu fekkente ne 100 nit ñëw nañ tey jii, 100 nit kenn mënu leen a ñaanaloon ci benn bis, 100 nit kenn mënu leen a listixaaraloo ci benn bis. Waaw, 100 nit kenn mënu leen a seetal loolu, 100 nit bu fekkente ne kenn nit mooy ñaan. Waaye nit ñi gis naa ci ñoo xam si ni tamit dañuy ñaan ba pare jël ay yeneen sëriñ ak yeneen sëriñ ñu leen di ñaan, kii di listixaar fee, kii di def lee. Yooyu moom defe naa ne moom du ñaan, du mbiri ñaan daal. Man daal ñaan la ma ci xamul mooy kenn nit moo koy def, mooy ñaanal nit ñi, mooy wuyu téléphone, mooy xam nit ki client bi la mu seq ak moom, moo ko say ñaanal. Te client bi boo xasee seq ak moom duut leen tàggalu ko, duut leen tàggalu ko. Da ngay xam ay mbiram bu baax a baax a baax, di ko wax si ay mbiram yu baax a baax a baax. Baatin nag ak butin ñooyam, kenn du ko wane. Secret ak sàkkare tamit ñooyam, kenn du ko génn si mbedd. Waaye lu si nekk tamit ma am na aw yoon daal, am na yoon wu leer nañ ñi woo xam si ni bu ku nit jaaree mi ngi mel oto bi nga jël rek mën koo dawal ba Touba, bokkut ak ki nga xam si nii mënu koo dawal. Bu jógee fii rek day daal taxaw, day daal taxaw, waaw.
Léegi Serigne Djily Gaye moom, est-ce que mën nañu wax moom yan façon ñaan la askan wi mën a xaar ci moom, maanaam soxla yi nga xamante ne rek askan wi dañ koy faral di am, yan ak yan nga xamante ne buñ ko amee mën nañu am yaakaar ne bu ñu demee ci Serigne Djily Gaye war naa mën a faju?
Waaw, xam nga tey maanaam lépp loo xam si ni tey jii maanaam jaaxal na doomu aadama rek, man mën naa seen ñaan. Lépp loo xam si ni jaaxal na, xam nga dañu tey sida kenn du ko faj, xam nga dañuy sida kenn du ko faj, mais bu fekkente ne da ngaa dem ci nit ki ne bu la neexee nga dem ci sida kenn mënu ko faj, waaye mën nga see ñaan, mën nga see ñaan. Bu dee cadre ñaan, mën nga see ñaan Yàlla saafara loolu. Xam nga da ngay tàllal sa loxo rek, xam nga tey dara du dal nit ki rek nga ni ah lii kat nañ ko bàyyee noonu mu dem, nañ ko bàyyee noonu mu dem. Am na ci garab yoo xam si ni sax maanaam démb maa ngi toog ak sama mag Sëñ Modou Habib Mbacke, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, mu ni Malaisie am na garab yoo xam si nii boo demee ba nga xam si nii maanaam amatuñ ci yow pexe rek dañ la koy jox, amatuñ ci yow benn pexe rek garab yooyu lañ lay jox. Waaye ñaan tamit maanaam mooy njëkk moom mujj, ndax tey jii da nga gis nit koo xam si nii sax man nit day ñëw si man ni ma dañ may waaj a opéré, ñaanal ma. Bu ko defee ma ñaanal ko, dina koy garab, defal ko lépp. Bu ko defee man nit ñëw ci man ma seetal ko ni ko yow hôpital moo lay faj. Ma ñoo nit ñëw na ci man ni ma seetal ko muy fii dina ma dégg, man ko hôpital moo lay faj, kenn mën laa faj ku dul hôpital, ku la wax da lay faj da leen lekk sa xaalis. Mu daal dem hôpital, ba mu daal dem hôpital, mu ne ma ñaanal ma, yëkkati xaalisam jox ma ni ma ñaanal ma. Ma ne ko nag ñaanal, danaa ñaanal nga dem ak jàmm, ñëw ak jàmm wër. Mu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm daal di wér. Pourtant mën naa dem ñoo opéré ko mu dee, waaye dafa loolu noonu nit koo xam ne day bëgg am doom nga ñaanal ko mu dem am mucc ci jàmm, loolu xam nga am na. Waaw, loolu am na daal. Nit koo xam ne day bëgg a tukki, yow Kayit yi nga xam si ni maanaam day kayit yi nga xam si ni maanaam moom lay tukkee, yow yoroo ci benn, sëriñ bi du ci signé benn. Waaye nag nga ñaanal ko maanaam mu tukki si jàmm, bu demee am fa xéwal, bañ a dajeeg lenn lu koy lor. Dafa am yooyu ñaan, dafa am. Dafa am nit ki nga xam si ni tamit maanaam dafa tëdd koso, dafa nekk ci koso ba, yow nga ñaanal ko mu génn. Xam nga xamoo lu mu def, waaye nag nga ñaanal ko rek am ci moom kii, nga ñaanal ko ci sa xol bu rafet. Ñaan borom xol bu rafet moo koy def, ak ku mën a génne sarax ak ay yéen dafa am sart, wax naa la. Waaye ñooñu ñëpp tey jii bu fekkente ne ñaanal nga leen, Yàlla mën naa def ñu génn ci saa si. Nit mën nga ko ñaanal tey jii mu daal génn, mu jóge fii dem tukki egg si jàmm. Nit mën nga koo ñaanal tey jii mu war a jot dara, jot ca. Waaw, loolu mooy ñaan. Ñaan mooy loo xam si ni da ngay sell, tàllal sa loxo ñaan. Nag kenn du ñaan kenn ku dul Yàlla. Waaw, Yàlla mooy maye, moom yëfam, moom lañu moom la moom tamit moom laay ñaan. Sëñ Jili Gay tamit mi ngi ñaan ci Alxuraan ak tur Yàlla ak xasaayit. Xasaayit moom boo ko tuddee mooy tur Yàlla rek. Waaw, waaye nag ci laay ñaan ak am ay secret yoo xam si ni sama bàyyi la, dama ko fi bàyyi doon secret yoo xam ne dafa jóge ci kilifa yu mag yi. Secret yooyu ngeen man te secret yooyu lenn lu ci nekk rek la muy faj mi ngi fi. Ca yooyu tamit moom laa yor di ko ñaanee. Ndax tey bu fekkente ne da ngaa bindoon sortu Yaasin, sortu Yaasin tey jii maanaam ñun am nañ ci yeneen secret yoo xam si ni ci sortu Yaasin la nekk, dañ koy ñaane ci génn nit kaso. Am na ci secret yoo xam sortu Yaasin dañ koy ñaanee di ci aar kër. Buñ ci aaree kër, kër googu dara du ci yàqu. Sortu Yaasin mën nañ cee aar nit ba nga xam si nii maanaam day të. Sortu Yaasin am na loo xam, am na fi xeeti këriñ boo xam si ni boo ko boolee ak moom, ni ko këriñ dénk naa sa bopp, gas ko suul ko, da ngay të, da ngay të ba ngay të, kenn du mën si yow dara. Waaw, surtout Yaasin tey jii mën naa jaay dara ci bu gaaw, mën naa jaay dara ci bu gaaw, mën nga koo yor tamit aaru bu baax. Noonu la amee ay secret ci biir Alxuraan nag yoo xam te ni spécial la pour loolu. Am na yoo xam te ni pour bayra la, am na yoo xam te ni boo doon jaay boo ko defee fii mu jar. Am na yoo xam si ni ci Alxuraan tey jii maanaam tey jii bu doon nit tooñee mën nga ko ci duma du muy métte métte métte. Yooyu yëpp mi ngi ci Alxuraan, Yàlla xam na ko. Am na yoo xam te ni tamit maanaam bari na daal, bari na daal. Alxuraan daal maa faratnaa fi kitaabi min shay'in, lépp a ngi ci biir, lépp a ngi ci biir, masha Allah, waaw.
Comme ni ko waxee rek, Alxuraan moom lépp ngi ci biir, te ñaan tamit mën na lu nekk. Waaye Serigne Djily Gaye tamit, est-ce que léeg-léeg day faral di ñaanal ñi nga xamante ne dañu nekk bitim réew? Parce que d'habitude ñoom dafa mel ni ñoom ñooy gën a soxla yooyu sax. Léeg-léeg nga dégg la ni kii kat moodu moodu la, mi ngi soxla lii ak lii, dafa bëgg nit ñaanal ko. Bëri na daal moodu moodu yi nga xam dañuy sàkku ñaan, bëri na nag ci li ñuy ñaanlu, soit wàllu këyit wala wàllu nga gis ku dem foofu am ay problème ak waa réew ma, wala léeg-léeg sax ñu tëj leen ci biir kaso bi. Yooyu noonu yëpp, est-ce que Serigne Djily Gaye tamit day jokkalanteeg ñi nga xamante ne ñi ngi nekk bitim réew di leen ñaanal?
Man mën naa ne waa Sénégal xamuñu ma sax, waa Europe ñoo ma xam. Yàlla xam na du question wax dara wala lii wala laa. Man daanaka ñi ëpp si ñi may ñaanal waa Europe lañ, fii ba France, États-Unis, Allemagne, Canada, dëkk yooyu, Belgique, ba ngay dem ba Australie, ñoom ñëpp xam nañ ma, xam nañ ma bu baax a baax a baax a baax a baax. Te ndax si seen jokkoowaay yi rek ci lañ ma xamee, ndax dama naa waxtaan si télévision yi ak yu mel noonu, ci lañ ma xamee. Waaye ñu ëpp si ñooñu laay ñaanal, te ñooñu ñi ngi ci gis ay résultats yu baax. Li nga xam te ni ku nga bëgg këyit, ku nekk Europe bëgg ay këyit, kooku mën nañ laa ñaanal nga am këyit. Ñun liggéeyuñ këyit yi, demuñu fa ca bureau ba man, waaye mën nañoo jël turu diw, turu ndeyam, turu baayam, jël suñ baay ba suuf sedd, ñu yor suñuy secret, yor suñu kurus, di si ñaan, di si ñaan, di si ñaan, di si ñaan, ndax Yàllaay maye, Yàllaay maye, Yàllaay xañe. Dina am na ñoo xam te ni tey jii nit dana tàggu tukki dem, nga ne ko demal ak jàmm, ñëw ak jàmm, mu indaale lu bari. Nit mën na laa bañ a tàggu dem, du kii. Ndax tey jii fi ñu doon li ma ko misaale mooy boo doon tukki tey jii te yoroo ay kayit, nga dem ci commissaire ba tàggu ko, mën na laa bindal kayit woo xam ne mën ngaa dem ñëw, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, te du ñaan de sa dangay bind rek attestation wala dara. Kon tey ñun tamit wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci loo xam si nii wax dëgg Yàlla, koo xam si nii maanaam dafa nekk bitim réew, wala mu nekk ci biir réew mi tamit te bëgg a génn réew mi, wala mu nekk ci bitim réew di jaaxle, sonn. Ndax man gis naa fa ñoo xam si nii wax dëgg Yàlla sonn nañ façon sonn goo xam si nii yéeme na. Ñooñu dañ leen di jàppale. Ca man ki ma gën a sawar mooy koo xam si nii maanaam dafa sonn doo ñëw ci man. Koo xam dafa sonn doo ñëw si man, kooku laa gën a mën a jàppale ba nga xam si ni étape bi mu tolloon avant muy ñëw ci man, xam na ko bu baax a baax a baax. Boobu ëllëgee mu am kóllëre goo xam ne dana dox suñu diggante man ak moom, mu xam bu baax a baax. Waaye ki nga xam ne dafa am alalam ba noppi, kooku soxla ma ko, mën naa toog. Waaw, kooku moom bu jaaxlee ba jaaxle rek mën naa ñëw daal ci kay ay kaaraange ak xeet bi. Waaye ki nga xam ne dafa sonn, maanaam ma amul kayit ba pare sonn sonn sonn, Wala fu nekk mu jaar fa, man bu jëflanteeg man, bu soobee Yàlla, bu ci suñu borom àndee nag laa wax, Yàlla dana ko may. Ndax tamit may fàttali ne man wax dëgg Yàlla jàmbur lott laa boo xam si nii mënuluma sama bopp dara, wax dëgg Yàlla, Yàlla moo may manal, moo may kàttanal, moo may jariñ, waaw.
Exemple bi may joxe rek muy koo xamante ne doomu réew mi la, doomu réew Sénégal, dem bitim réew, demee fa noonu rek si jaar la foo xamante ne légalul ba amul kayit ba ñu wax koo refoulé yu demee noonu, bu jokkalanteeg yow tamit mën nga ko ci ñaanal, dimbali ko ba mu am kayit yooyu foofu noonu ci réew ma.
Waaw, li firnde ji rek, États-Unis ñi ngay refoulé Sénégal yi, waaye sama benn taalibe bokk si man. Sama benn taalibe bokk si. Te li may ñaanal États-Unis ëpp na 2000 doomu aadama, ëpp ya bari na, waaye ñoom ñëpp kenn bokku ci. Kenn ñëw, kenn wooguma ni ñu ngi may bëgg a refoulé, kenn wooguma ñi ni ma refoulé, maa ngi Sénégal refoulé nañ ma. Waaw, te du
Ndax ñooñu sëñ Djily da leen ñaanal ba pare moo tax.
Waaw, ñooñu dañu leen a ñaanal, ñooñu ñaanal lañ leen ba aar leen. Ñenn ñi am nañ jaaro bi, ñenn ñi am nañ ndomba gi, ñenn ñi am nañ ci sangati bayre tubaab yi, ba nga xam si ni maanaam macha Allah, macha Allah, ñi ngay liggéey jàpp seen bopp. Man su fekkente ne nit ki damaa boole, Yàlla damaa boole nit ki tey jii, damay sama xarit lay doon. Saa bu xëyee damay woo, ma koy conseiller, di ko wax del def lii, del def lii, del def lii, del am dara di wax. Xam nga barke waajur dafay baax. Léeg-léeg nga am dara yónnee sa waajur, ñu dimbandikoo si, ñaanal la tamit. Léeg-léeg nga am dara wax sa njiiri nangam, man ko sarxel nangam, sarxe dana yokk nit ci lu baree baree bare. Xam nga loolu lépp tamit tey man maanaam damay ñaanal nit ki, waaye damay conseiller nit ki, di ko accompagner ci lu baree baree bare. D'accord naa, bu amee nag mën naa dem yoonam, waaye kuñ koo xam ne dafa ñàkk sonn lottu, bu ñëwee ma jàppale ko ca Yàlla tax, Yàlla xam na ko.
Serigne Djily moom, li ma lay laaj rek mooy lan lay dénk askan wi ñi nga xamante ne léeg-léeg sëriñ si dañ leen di nax, comme ni ma ko waxee rek, sëriñ yi dañoo bëri. Léegi nit ñi moom jafe na ñu xam ndax kii mën na wala mënul, ñu xam ndax sëñ Djily mii mën na wala sëñ Djily mënul, ñu xam ndax sëñ Moussa mën na wala sëñ Moussa mënul. Dañuy dem rek, ñu bëri ñu leen di laaj xaalis yoo xamante ne la plupart duñ ci jëli dara lu leen neex. D'habitude muy nekk ci ñiñ ko sañ a wax, ñoo xamante ne dëgër fit daal moo leen ciy dugal, waaye ñaan gi ñuy wax taxu leen cee dugal. Léegi sëñ Djily moom lan lay dénk askan wi nga xamante ne ñi ngi dem di ñaan lu ji, ak ndax neex na ràññee ki nga xamante ne mën na ak wala mënul?
Man li ëpp si ñi may ñaanal ñoom dama leen xam nañ ma bu baax a baax a baax a baax. Li ëpp si loo xam si ni ñi man maa leen di ñaanal, ñoom xam nañ ma bu baax. Ñenn ñi samay taalibe baay lañ woon, ñenn ñi samay taalibe maam lañ woon, ñenn ñi tamit Yàlla moo ñu boole. Man nit dana tëdd bu guddi, Yàlla xam na ko, nit dana tëdd bu guddi, nit tëdd na bu guddi ay yoonu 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 yoon, ñi mënu aw rabam wala rawaanam wala dara yee ko ni ko sëñ Djily Gaye moo la ñaanal. Am naa client bu mel noonu ba tàyyi, am naa ko Europe, am naa ko Sénégal. Nit tamit dana xam si ni man maa koy ñaanal, nit ki dana xam maa koy ñaanal, parce que bu ñëwee ci man tey, nit ñëw na ci man tey di ma koy ñaanaloo, bu demee ba këram man lay gis, ma koy joxe ñaan. Nit woo na ma ba tàyyi téléphone ni ma man bisu guddi avant ma ñëw fii dañ ma laa tegtal nangam ak nangam, comme yooyu woyefut.
Non, exemple laa joxe rek bu ma nee sëñ Djily, mais comme li ma wax mooy looy dénk askan wi ñi nga xam ne dañuy dem di sànni seen xaalis ci sëriñ yi nga xamante ne léeg-léeg duñu mën dara te duñ ko xam, mu mel ni loolu neexu la xam daal ndax diw mën na wala mënul.
Waaw, xanaa ñu tey rek, xanaa ñu tey, xanaa ñu tey, ndax man tey bu fekkente ne sama bu nit ñi moom bu tey moom koo ko defut da ngay mën ngaa sànni sa alal sa doo wér. Parce que tey jii boo demee ci sëriñ sax mën la 1000 francs la laaj, 50 sëriñ bu ñu la laajee muy 50 000, te mën ngaa bañ a wér. Yaa ngi dégg? Tey moom da cee baax, waaw. Parce que tey nit ki ni am na ñoo xam si ni tey jii maanaam tey wax dëgg Yàlla ñàkk tey moo leen di lor. Dañuy gis nit rek daal di téléphoné wala daal di dem. Man gis naa fi sëriñ soo xam si ni Yàlla xam si ni sëriñ yu mag lañ. Yàlla xam na ni ñoom ku ma boole woon ak ñoom confrontation, ma xaawi seen sutura, parce que xamuñu dara. Parce que ñoom dañoo jàngut. Man mënumaa d'accord ne da ngay ñaan ca jàngoo. Loolu moom mënu ma ko d'accord moom. Waaw. Da ngay ñaan waaye jàngoo alxuraan. Alxuraan kat ci la lépp nekk, ca ci lay ñaan. Xanaa da nga ko bind wala alxuraan boo ko jàngee da ko bind sax, alxuraan bu xanaa alxuraan boo ko bindee jox ko nit, nit kooku naan ko, nit kooku bu faatoo kenn du ko lakk. Xanaa xamoo loolu? Ndax suñu borom du bind alxuraan ba pare di ko lakk sa sawara wa. Ndax suñu borom tey jii am na jaam boo xam te ni Hind la tudd, Hind. Hind deret am sa la lakkoon, Hind ab yéefar la. Daal deret da lekk, ca deret sobe la. Deret, ku lekk deret ba pare suñu borom ni la yow duma la lakk, sa àjjana ji laa dugal, ndax deret ji ne ci sa biir. Rawatina nag alxuraan ju nekk ci biir doomu aadama. Kon nit ki lu mu mën a ñàkk ñàkk mën a ñaan ne bind alxuraan jox ko nit ki mu naan ko, jox ko nit ki mu sangoo ko. Xëy na kooku sax moom bu fi tonuwut ci àdduna dana tono ci àlaaxira. Mais sëriñ boo xam si ne mën ci yooyu dara moom, D'accord ma ni ab sëriñ la. Man nag gëwuma petaaw, gëwuma jat, gëwuma leen. Lu ci nekk nag mën naa faj, lu ci nekk nag mën naa faj, ndax lu ci nekk ca Yàlla, Yàlla moo koy saafara. Waaye man sama wàllu bopp li may ñaane ci sama maam jàngaloon ma ko, ma jàng alxuraan ci kër Sëñ Saaliwu, jàng alxuraan ci kër Sëñ Soye bu sama maam Sëñ Mustafaa Gay bu ngay nga jàngal ma xam-xamu lasaraar. Bu nit musaan ñëw ci moom jox ko feebar bu metti, bu fekkee am xar la la laaj, xar ma bu dana la demal yeew ko fee, boo ko yeewee fee bu subaa mun la nga ñëw, mun la nga ana xar ma, mun la mun demee yeewi ko, xar ma faatu, fekk xar ma dee, yaa koy dir yóbbu. Kon loolu tey maanaam lu yéeme la daal, lu yéeme la, lu yéeme la.
Waaye nit ñi tamit nañuy tey daal di def ndànk ni nga ko waxee.
Waaw, noonu waaw, nañ tey daal alal la, tey moom alal la, wala wax naa na tey alal la. Waaw, man nit ci ëpp si nit ñi, nit may boole diw wala tamit mu am ci man confiance, ñu defal ko loo xam si ni dana seddu xolam. Musum nit musuma jox xaalisam par toog di ko rëccu, wallaahi.
Sëñ Jili, comme ni mu ko waxee rek, daal di ne moom képp ku ñëw ci moom indi soxla rek dina ko faj. Léeg-léeg nga gis ku indi soxla bu safaanu, xam nga léeg-léeg nit dina ñaan lu baax, waaye léeg-léeg nit ñaan safaan wax ak yàqalante bi ci dëkk bi bari na. Nit ñëw na defal ma diw lii, defal ma diw lii. Sëñ Jili tamit, est-ce que loolu yëpp ndax da koy def?
Waaw, am na safaan yoo xam si dama koy def. Waxtaan moom wax dëgg si la bokk. Am na safaan yoo xam ne dama koy def. Li may li dëddale, xeetu dëddale bi nga xam ne dama koy def, du ma liggéey nag. Man dinaa dindi liggéey, waaye du ma dindi liggéey. Koo xam si ni day ñëw di liggéey wu jëm, du ma ko liggéey, du ma ko dindi. Waaye bu fekkente ne dangaa ñëw, man boobu ñëwee ni ma dama bëgg li ma liggéey ma sama wujj wi, man nga nañ ko essayé ci yow ba noppi. Waaw, suñ ko essayé ci yow, bu baaxee ñu dem def ko sa wujj. Bu ko defee bu daal bu ko defee mun ma déet, dañ ko bàyyi. Ma ne ko waa baax na. Tey jii man bu fekkente ne dangaa ñëw ni ma dëddale, mën naa dëddale kenn kenn laa mën ñoon dama leen dëddale mooy koo xam si ni day ànd ak koo xam si ni neexu ko, yaayam ñëw ni ma kii de sama doom ji day ànd ak diw mi, ca diw mi doon na ko sànq, kooku laa dinaa ko dëddalee kooku daal. Wala sama doom ji day tux yàmbaa, mu dëddale ko yàmbaa ji. Wala sama doom ji day naan sàngara, dëddale ko sàngara si. Yooyu moom mën naa ko, waaye dëddale nit ak boroom këram mënuma ko. Li ma boole ci ay nit nag moom kenn xamul ñaata nit lañ. Man boole naa ay nit yu baree baree bare, kenn ku nekk xam na ko. Nit dana ñëw ni ma soo waxee ma tas, ma tas, ma fexe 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 ba ñu àndaat. Nit ñëw tamit ni ma boo waxee ma wàcc sama soxna sii, ma wàcc ko. Nit dana toog ba Europe ni ma sëñ Jili, boo waxee ma wàcc sama soxna sii, ma wàcc ko. Ma ne ko defal ndànk. Na nee na ma sëriñ diw nee na naa ko wàcc, ma ne ko defal ndànk. Boole naa yu mel noonu ba tàyyi, ba tàyyi. Wax dëgg Yàlla, ñun tamit kon xam nga loolu am na solo, am na solo. Boole ay sëy, boole ay nit. Nit dana ñëw tey ni ma sama soxna si sëriñ diw nee na ma da nga dafa ay gaaf, moo tax mënutuma am dara, at yi yëpp mënuma am dara. Ma ne ko defal ndànk, ma jël ko xool mbiram, muy ay rab wala leneen, ñu ñaanal ko Yàlla mu xëy xëy di àndal ak soxnaam normal ba pare tamit, maanaam di wërsëgam ubbeeku. Man ma su ma dóoru su fekkoon am ca yeneen njaboot nag, am ca yeneen njaboot. Wax dëgg Yàlla, loolu tamit xam nga loolu lu baax la, vraiment loolu lu baax la.
Waaye defal ma nit lu bon moom, sëñ Jili moom du ko def moom.
Déedéet, def lu bon, liggéey nit, liggéey nit mu alko, du ma ko def. Yàlla xam na ko, mosuma liggéey nit mu alko, mosuma. Danaa dindi korte nag, danaa dindi liggéey, liggéey bu mu mën doon dinaa ko dindi. Waaye nag mosuma liggéey nit moom, wax dëgg Yàlla mosuma liggéey, jël nit turu nit rek def ko ci xaatim, liggéey ko di ko tàngal wala ma yooyu noonu, mosuma kaa def.
Am na solo sëñ Jili, mu mel ni temps bi xoj nañu, waxtu bi sax daanaka dara desatu ci. Ma bàyyi la rek nga tàggoog askan wi ak lan nga leen di baaxee.
Waaw, li ma leen sant di leen gërëm rek, te li ma leen baaxee mooy ñu fonk sarax, ñu fonk sarax. Laax baax na, laaxu soow di ko faraxe sara, di ko faral di saraxe bisu ajjuma baax na. Nàkk dugub tamit di ko faral di saraxe baax na, baax na. Nit ñi tamit léegi accident yi tamit bari na trop trop trop. Léegi nag nañuy faral di saraxe daal, ci saraxe bu nit ko faral dem fenn nay saraxe. Waaw, laax soow daal fi ñu doon nii mooy sarax bi. Fi ñu doon nii nag moom sarax bi nga xam te ni moo kii mooy lu ñuy ji, lu ñuy ji, loo xam te ni mboq la wala luy sax, lu mboq wala dugub wala gerte wala lépp loo xam ne dañ koy ji mu war a sax daal, ku bëgg mucc na nga ko saraxee. Waaw, bu ko defee nga mucc daal. Waaw.
Waaw, kon am na solo lool. Ñun tamit ñu amoon mbégte lool dalal la fii sax ak yow waxtaan bi nga xamante ne askan wi yaakaar naa ni képp ku ko dégg rek dina am jàngat boo ci def wala dina am loo xamante ne rek di nga ko ci yëg. Ñu fàttali rek ne ñu ngi dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Serigne Djily Gaye, di yëngu rek ci lu mel ni wàllu ñaan, wàllu faj ak yeneen ak yeneen. Dégg ngeen li mu fi wax lépp. Képp koo xamante ne tamit loolu yitteel na la moom, boo jokkoo ak moom rek Yàlla mën na laa dimbali ba nga sa soxla daal Daal di saafaraw. Numéro téléphone am nag, boo leen ko xoolee ci écran bi rek di ngeen ko daal di gis. Ku ko ci soxla rek, boo ko woowee, yaakaar naa ni mën nga jokkoo ak moom ci nu mu gën a gaawee. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey rek. Amoon mbégte nag bu baax jàkkaarloo ak yéen, présenté leen ko, di leen jaajëfal bu baax ci teewlu bi, di leen dig daje ci beneen jotaay ak beneen waxtaan. Jaa ngeen jëf.